Chroniqueur boo xam ne day wax ci lu bare bari ci lu jëm ci wàllum actualité ci àdduna wërngal këpp, mu ci àddu ci lu yaatu lool. Mais tamit nag mu am mu jànkonteel ak yoon ci jafe-jafe yi nga xam ne jot na am, ndax ñu ngi fàttaliku tuuma yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci ndoddam. Après loolu aussi ci lu jëm ci wàllum viol, même chose également moo répété waat ci ki nga xamante ni moom moo nekk doomam. Nee na nag barki Demba Ndiaye doom ji moom moo génn fa nga xamante ni moo di prison ba delluwaat kër gi nga xamante ni moo di seen kër ga nekk ci Saly. Ci loolu nag moo tax mu jàpp ne ak doom ji mu am at yi nga xam ne jot na ko am, 19 at dong ci la toll, te comme way jur dafa war di sàmm li nga xamante ni moo di njabootam, moo tax mu fas yéene moom si jëm boppam ne maanaam tekki li nga xamante ni moo di ay ndombal tànkam wala ay tànkam wala waxam wala kàddum ak lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum place publique bi, ci lu bokk ci wàllum presse ak loo xamante ni moo jëm ci wàllum commentaire wala ci lu mu mënti doon daal, lépp ne da ciy tekki ndombal tànkam wala toog ci dootu ci waxati. Donc yëngatu ci benn mbir ak cabinet bu yees mu fas yéene ibbi. Nee na foofu daal fa la fas yéene jublu, liggéey boo xam ne daal dootul apparaître sur la place publique. Mu di décision boo xam ne nag daanaka ni nga ko mën a jàppee, comme ni nga ko waxee sànq, maanaam ça concerne sa famille, maanaam dafa bëgg dem toppatoo ji njabootam, toppatoo ji ki nga xamante ni moo di yaayam, mais surtout aussi doomam ji nga xam ne génn na kaso te mu jàpp ne laaj na lool toppatoo ak li nga xam ne ni moo di ëllëgam amet.
Wax dëgg Yàlla, affaire bi dafa xaw a triste. Ay da moom ma ko doon wax bi ñuy ñëw ci yoon bi. Yérim ak lu manti xew ak lu ñu manti wax xam-xamam, en tout cas man boog Sénégal fii moom parfois ni ñuy juger nit ñi dafay doy waar. Man nawoon naa xam-xamam te soppoon naa lool di ko déglu, maanaam dama daan attentionné wu su may déglu Yérim, maanaam damay concentré wu parce que dama ci for dara. Moo tax nag wax dëgg Yàlla décision bi man de wax bon neexuma en tout cas. Mais beneen bi tamit mooy lii day wane ne vrai waajur la, vrai papa la, comme ni ñu koy waxee. C'est un bon père parce que jàpp na ne situation bi lu mu laaj mooy gën a jege njabootam, aar leen, yiir leen, toppatoo leen. Pour man décision la boo xamante ne nii même su ma neexul, c'est une bonne décision à mon humble avis. Et Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Li mu si bëgg tamit ak lu mu ciy séentu, Yàlla na ci am lu weesu njortam. Fi mu bëgg a awale njabootam, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, parce que Yàlla mooy yar après tout. Parce que mën nga def li la war yëpp, après sa njaboot mel nu la neexul. Donc Yàlla na ko Yàlla jàppale, niital ko njabootam, wan leen yoonu siraatal mustaqim, ba lépp lu mu ci bëgg tey jii nii mu am ko. Et lépp lu mu daan am ci li nga xam ne moom mooy métier yi, fa mu jëm ci beneen métier, xaw ma lu mu doon, mais Yàlla na Yàlla gën a ful loolu ba du réccu bàyyeen bii mu bàyyi li nga xam ne moom mooy métier. Parce que place publique bi dafa metti fii Sénégal. Da ngay wax sa xalaat, ñun ñi chaque jour ñu jànkonteel ko. Boo foorul mentalement, boo otul da ngay bàyyi. Moom laay wax, Sénégal fii ngay gis imam bu nekk ci jàkka, bu tudd jotee ñu woo ko, bu sang néew jotee ñu woo ko, bu jullee jotee ñu woo ko, muy préparer lépp ci koñ bi, amal leen diine, amal leen ngor. Doomam su jigéen jënn fële def na ko su dul noonu ba biir ñu sikkal imam bi. Fii la fi doomam biir, buy waaraatee dañu naan ko waaye nañu dimbali doomam, fii la fi biir bërki démboo Njaay. Ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. Sénégal ni lay juger dafa metti boo nekkee ci place publique bi, moo tax c'est dommage. Parfois léegi maa ngi dégg Samb Al Amin di wax ne ci kàmb lañ jëm, dëkk boo xam ne kenn du wax dëgg. Finalement ñiy wax dëgg sax doo xam ndax dëgg la ñuy wax, ndax tàmm naxante suñu biir. Tàmm naxante suñu biir. Da nga leen di yee sax ñu jàppee la seytaane ci biir bëgg leen a dimbali gi nga leen di bëgg a dimbali, ndax yow am nga ay information yoo xam ne ñoom amuñu ko. Wala jege nga ñoo xamante ne ñii ñoom bëgg nañ kooku mais jegewuñu ko, ba gën leen a xam kooku, di leen wax ne kooku sax mooy tandiku leen ko wala def leen nii, ñu jàppe la ab seytaane wala nangam ak nangam, mooy indi genre décision yi. C'est très compliqué pour être un homme public au Sénégal.
Xam nga réew mi lan moo ko yàq, Ahmed? Mooy dafa bëri ñu soxor. Sénégal dafa bëri ñu soxor lool. Maa ngi ci doon waxtaan ak nit, maanaam am na yenn réew yu nga xam te nii mu naan ma mooy par exemple réew ñag yi, souvent ñoom buñ la bañee dañ la koy won quoi, nga xam ne kii dalaa bañ, nga mun koo moytu quoi. Mais Sénégal, ki la gën a bëgg, ki nga xam ne moo la gën a bëgg moo lay gën a jege, te fekk kooku la gën a bañ.
Privé.
Dafa da waaw noonu privé, comme ni ko oustaz boobu di waxee ci l'internet bi. Yérim li ko dal nii, man en tant que ab gone bu ndaw buy doog a tàmbali métier bi, je pense que da lay métti mu terminer comme ça, mu jeexalee ni carrière am. Donc du la encourager yow mi nga xam te ni peut-être da nga amoon quand même ambition exceller ci métier bi ba am fa benn dayowaay. Ndax quoi qu'on puisse dire ci Cheikh Yérim, pour man patrimoine la, icône la pour Sénégal. Pourquoi? Parce que li mu jot a liggéey ci wàllum presse ci àdduna bi, ba nekk ci yenn ci boîte yu gën a mag ci àdduna bi, je pense que bëriwul, bu fekkee am na ñu ko liggéey ci biir réew mi. Sénégal dafa nekk réew nga xam te ni maanaam ñun ñi nga xam ne dañuy toog di wax ci télé bi, dañuy jàppee ay extraterrestre quoi. Maanaam yow waroo def erreur, yow waroo juum, yow Waroo wax lu nga xam te ni neexu leen à chaque fois ci seen ñoom lu ñu bëgg rek, ci ni ñuy xalaatee, à chaque fois ci loolu nga war a nekk, alors que tel n'est pas le cas. Monde bi ñu nekk jamono jii nii, ku nekk da nga war di quand même ouverture dafa war di am. Nit ñi dañu war a changer seen mentalité yi, dañu war a mën a nàccal seen xel yi, taal seen xel yi, ñu am neneen nu ñuy xalaatee, am neneen nu ñuy dundee. Mais malheureusement, tel n'est pas le cas au Sénégal. Moo tax am na benn kilifa gu mag doon na Sénégal gor du fi gudd fan. Gor boo nekkee gor dëggantaan, doo fi gudd fan. Pourquoi? Parce que di nga bëri ay gàllankoor, di nga bëri ay ndëgg sër, di nga bëri ay tëkkatal. Te loolu yëpp, lépp lépp lépp, ku la koy teg mooy un Sénégalais comme toi, ku nga xam te ne ni maanaam yéen ñaar yéen a bokk benn Sénégal bi, yéen a bokk même der bi, yéen a bokk même jullit gi ngeen nekk, yéen a bokk même teraanga bi ñuy woote ci biir Sénégal. Mais ci ban réew la ñu jëm? Ci ban Sénégal la ñu jëm? Kenn amatu fi droit joxe sa xalaat, kenn amatu fi droit wax sa xam-xam, kenn amatu fi droit. Cheikh Yérim Seck, doomam dafa mu ngi doog a génn kaso. Mais Cheikh Yérim Seck, ñu bëri li ñu koy reproché moo di dafa jege pouvoir, c'est un corrompu, c'est un dóorkat, c'est un tel tel tel, dafa violé. Mais bu fekkoon ne loolu lu dëggu la ak ni ñuy waxee justice du Sénégal, que ne dafa tëddee fii, ku ma am na ndey ak ku ma amul ndey, ku ma arrangé mu jàpp, kon est-ce que doomam kon dina tëdd kaso? Est-ce que doomam dina tëdd kaso? Du tëdd kaso.
Moom sax li muy yàq état yëpp.
Tu vois, donc maanaam.
Moom mi tëdd na kaso.
Tëdd na kaso, mais même bi mu génnee kaso sax, gis nga chaque jour ay idéem souvent, maanaam boo ko dégloo nga mën a analyser, décrypter ana discours nit, di nga xam ne kii vraiment li muy def da ciy dem ak toute objectivité. Mais Sénégal dafa nekk réew bu nga xam te ne ndeysaan doo comprendre. Wax dëgg fa Yàlla, vraiment man nouvelle bi bi ma ko yëgee, soxna Aïda mii moo ne ma dawal dugg Yirim Post nga lire vidéo bi. Bi ma ko liiree, déception totale laa ci am, yaram bu vraiment mooy loolu daal. Vraiment di ko ñaanal rek comme ni ko Ahmed ñaanalee ci li mu dugg léegi, mu di agence boobu mu ubbi cité Kër Góor gi. Quand même mu nekk lu nga xam te ni aussi carrière bi mu am ci journal ni mu riche, loolu tamit noonu lay riche vraiment.
Jërëjëf, merci beaucoup Mañon. Aïda.
Voilà, ñun ñëpp la quand même surprise la si man, surprise la si man. Damay du may fàttaliku bi may door a dugg Dakaractu di fa liggéey, dama kontaan que dama amoon fierté ma liggéeyal Cheikh Yérim Seck et dama ci fier ba tey. Modèle la ci man te am naa droit ne modèle la ci man tey ci métier bi nga xamante ni moom la ñu nekkoon. Te nit ku ne am nga ay jaar-jaar, nit ku ne am nga taxawaay boo xamante ni da nga koy am ci sa dund. Dund nag choix la. Des fois di nga toll ci moment yoo xamante ni dafay laaj nga tourner la page. D'autant plus que nu mu ko waxee que ne pendant ces 25 années yu mu nekk di ci carrière ci wàllum journalisme, am na ay jafe-jafe yu bëri yoo xamante ni dund na ko ba mu impacté ci jabaram, impacté tey ci doomam, un fils boo xamante ni il a 19 ans, bu moytuwul mu ñàkk avenir am. Donc su nee tey dafay retiré wu ci place publique bi ngir mën a consacrer benn temps ci famille am tamit, dañ ko koy nangul. Donte nag metti nañu, y a des jeunes yoo xamante ni moom la ñu def référence. Dëkk bi nag démocratie la ñu ne, taskatu xibaar day toog di observer, di def ay enquête am, di indi, di wax la mu ca xalaat, waaye tam di relater les faits ci naka na mu ko gisee ak na mu ko xamee. Donc tey Sénégal li fi metti moom moo di booy amee yenn position yi, maanaam duñ la déglu. En fait Sénégal dafa mel ni booy saaga di wax lu bon dañ lay gën a ànd ak yow que booy wax li nga xamante ni moom mooy say propre gis-gis. Loolu moom moo fi metti ci Sénégal. Et puis li ma ci jaaxal moom moo di boo waxee li arrangé wul Macky Sall par exemple, ñu dal sa kaw. Nga wax lu arrangé wul opposition bi, ñu dal sa kaw. Dañuy dem bay woowee nit ñi mercenaire, te xamuñu kam tam taskatu xibaar liggéeyam rek lay def, liggéeyam rek lay def bu ko basé woo ci li nga xamante ni moom moo di éthique ak déontologie. Parlant tey de la personne de Cheikh Yérim Seck, man ça m'a fendu le cœur de me réveiller à 4 heures et quelques et de voir cette vidéo là. Mu neexuma, mu naqari ma, ndax ay jàngatam dinañu manqué, dinañu manqué ci grand jury. Moi qui prenais du plaisir ma koy déglu et puis itam di sàkku ci di jàng ci moom ci lu baax ci li muy wax, ma koy jël di ko utiliser, ndax wax lool la rek. Mbir mi Bu waxee bu lu baax, contribution am ak ay chroniques yu mu doon def.
Ak mbind ma.
Nit ki bu defee lu bu waxee lu baax ak lu bon, maanaam bu waxee rek jëlal la cay njëriñ yu utiliser ko. Man noonu laa doon amee taxawaay ci par rapport ak moom, yenn ci ay position yi mu am. Donc neexuñu, xamuñu ndax dina dellu si waat ginnaaw ci bi lépp décision, waaye luñ ci mucc am ñu ngi koy ñaanal daal li muy sàkku mu def ko, Doyen la ci ñun te jiitu nañu ci métier bi, ñu wax ko bon vent rek.
Pour disponible nag, man de saa yi ma ko woowee, il décroche son téléphone. Ñu waxtaan et tout quoi. Soo ko laajee li mu xam ci akas néew ci li nga ko laaj, dala ciy tontu. Man moom vraiment souvenir yooyu noonu am naa ko ci moom. Donc di ko kii, même bu fekkee dafa jàpp sax, mu ne dafa nekk ci ay biir, dina décrocher, nga waxtaan ay tuuti ne la ah man de mooy loolu.
Dama sooy.
Am na si ñi nga xam te nii tel du leen ci fekk ah, da nga leen ci woo, il te raccroche directement seen téléphone.
Dayoo bu mel ni bu ni mel.
Ak dayoo bi mu am tamit vraiment, macha Allah daal.
Baax.
Waaw, dina xaw a métti lool ah, et puis c'est pas encourageant, quoi que l'on puisse dire.
Petit Cheikh Yérim, il va être le
Voilà, parce que
moom mooy jël le flambeau.
Amen. Parce que quoi que l'on puisse dire aussi, boo nekkee nit di ñu lay teete ci lenn, comme ni ko Mañoon waxee, nga gis koo xamante ni dépassé na un peu niveau bi nga nekk, yow ngay xalaat ne ah kii fi mu mujjee nii, ah est-ce que ndax lii du ma tiital man tam ëllëg? Donc day nekk loo xam ne daanaka c'est pas encourageant. Mais quoi que l'on puisse dire aussi, jàpp naa ne décision la boo xam ne ba mu koy jël magum jëmm la. Lu bare bare ci nit ñi ci jàng nañ ko ci moom et puis comprendre nañ ko également ci moom que mu koy def. Donc loolu yëpp déjà rek am na loo xamante ni jot na koo jox ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais. Donc tey mu jël décision bi, dina métti lool ci ñi nga xam ne ay ndaw lañ nekk ci métier bi, mais tamit dina delloo si waat, je pense bien, aux Sénégalais que parfois tamit ñi mën a xam ne nit ki nekkul tu la vois maanaam sur la place publique, mu am nu muy commentaire wala am nu muy joxe gis-gisam, nga yaakaar ne nii la mel wala nee la mel. Il faut ku ci nekk ku ne xool doxalinam te ñuy bañ di éviter yenn considération yi aussi par rapport aux gens, parce que nit ki teg di wax.
Ci taskatu xabaar yi, Babacar, ñu liggéey seen liggéey ak à tête reposée ak conscience bu tranquille, parce que nekk na liggéey boo xamante ni vraiment si tu n'as pas un mental vraiment musclé, doo ci yàgg, wala même boo ci yàggee tamit, yow ta propre personne va être détruite vraiment, parce que tamit lu nekk nga koy dégg, lu nekk nga koy gis, nga am njaboot. Xam nga bu nekkoon fan li may wax, yow ak yow kese, soo waxee fii ba suba, vraiment sama yoon new si quoi, dañuy mën a ànd ñu ànd, wala mu mën laa déglu déglu la, wala duma la faale. Mais njaboot nga am ko, da ngay am benn handicap, parce que tey ku laal sa njaboot laal la, ku wax sa njaboot dara wax la dara. Dem na ba am na benn jaar-jaar booy am sax, dootoo sañati artu si yenn sujet yi, wala dootoo am yenn sañ-sañ yi ci yenn kàddu yi nga koy génne, parce que xalaat nga lan ñu xas ci sa doom, wala xas ci sa jabar, wala xas ci sa jëkkër. Donc vraiment nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ñi di toog di wax ak askan, parce que c'est pas évident. Comme Babacar nu mu ko waxee, dinañ la gis nga toog ci télé, am conditions yu réunies yëpp à la télé virtuellement, je précise bien. Donc ñu yaakaar ne que tout va bien, alors que tout va très mal, tout va très mal. Commentaire boobu ngay bind ci doomu aadama bi, commentaire boobu ngay bind ci doomu jàmbur bi, nga la waaye loolu mën na koo rey. Arrêtez, s'il vous plaît.
C'est Sénégal moo compliqué. Même sa noon bi la gën a bañ dëgg-dëgg, doo ko yéene lu bon.
Non, gis nga fi ma leen waxee, les gens sont méchants. Ay da ngay gis ñun ñi nga xam ne on est rien, da ngay toog di wax as néew la nga xam wala la nga yàq wala la ngay jàng. Nit ki toog fële ci clavier di la wax wax bu ñaaw, wax bu salte, wax bu soxor. Chaque jour dañuy jànkonteel wax yooyu noonu, chaque jour dañuy jànkonteel.
Dugg sa vie privée quoi, dugg sa vie privée.
C'est méchant, c'est méchant. Da ngay toog, tu fais ton émission, nit bu soxor dugg fële, yow noppil, yow nangam, yow sam, di lay wax yu bon, wax yu finalement tu te dis que est-ce que yow jar na li ngay def, wala est-ce que tax doo toog sa kër comme que ñoom loolu lañ bëgg. Finalement dañuy chambouler sa vie wala ñu réduire la en
Il va nous manquer en tout cas.
En tout cas il va nous manquer bu baax a baax.
Cabinet la ubbi ko.
Laay Laay Pythagore, xaaral ma leeral la, da ngaa duggee ci géew bi yaramu neen.
ñuy laajte cabinet la ubbi.
Laay saa yi demul politique, saa yi dafa arrêté li nga xamante ne ni moom mooy métier.
Non, maanaam cabinet bi pour la bu yeggale, dafa ibbi cabinet boo xamante ni maanaam dafa ne dafay defal ñëpp ñi nga xam ne soxla nañ ko ci beneen sens boo xam ne bokkul.
Non, laay laa leeral, laay dafa ñëw dugg moom yaakaar ne saa waay dafa dem politique yi.
Moo tax mu bàyyi journalisme.
Xas naan Comme ay ñoom Souleymane Jules Diop, gisoon nañ leen fi, gis nañ Latif Coulibaly, moo tax ma koy leeralal saa yi def loolu. C'est sama gars yi, laay Pythagore.
Mu ngi ala Ahmed, mu ngi noonu.
Na ko adada bara.
Nañ bàyyi, nañ arrêté, nañ arrêté.